Ñu accepté Khalifa di dund ci benn société boo xam ni lépp dafa contradictoire ba fas mënatu la jiitu charrette, parce que dañu am problème ci société bi ñuy dëkk. Khalifa, bu ñu demee ci réew ba nga xam ni sëriñ yi ëpp taalibe yi, ñu dem ci réew ba nga xam ni ñiy wax ëpp ñuy déglu, ñu dem ci réew ba nga xam ni ñiy jaayee ëpp ñiy jënd, ñu dem ci réew ba nga xam ni parti politique yi ëpp militant yi, dañuy dem ba kannasu googu jàpp sax ñi nekk ci homme politique, ñi nekk ci géew politique, parce que dañuy foog ni ñoom ñooy peuple Sénégal. Comme si ñoom dañu leen a recommander ou dañu leen a envoyer ay mission pour ñu représenter peuple bu Sénégal. Aucune considération dootuñu ko am ci peuple bu Sénégal ci jamono ji nga xam ne bu ñu amee xel xam ne peuple bi ñoo leen gën a yeewu. Comme ni ma ko waxee ci édito bi, gis nga misère nit, souffrance nit, nit ku dee, kenn du ci glorifié wu, kenn du ci potox ndollu pour bëgg cee am tur, parce que mënoo nekk fekk góomu jàmbur nga bëgg cee am tur et nga bëgg ci nekk millionnaire ou milliardaire. Te loolu dañu ko dem ba bëgg ko def benn habitude ci wàllu politique. Bala nga dem ci ay nit wala nga jël ay sujets yoo xam ne pratiquement du sax actualité, mu nga def ko benn outil de guerre pour ni da ngay contre état, pour ni da ngay contre laneen lu dul état, pour ni da ngay nax askan wi. Da ngay dox ci seen kaw maayen. Fekk na nit ñi yeewu nañu, xam nañu ban action mooy dëgg ak ban action moo nekkul dëgg. Loolu nag fokk Sénégalais yeewu ci. Gis nga mar bu mu la tax a naan potit. Te fokk ñu mën a décortiquer niveau bi nga xam ni moom la politiciens yi di dundandoo ak ñun ci manque de considération. Déjà bu ñuy ñëw ci yow, oto yi ñuy indi rek mooy dox nañu sa kaw maayen. Déjà yow noggatu nañu la. Oto yi ñuy indi ak convoi yi ñuy indi déjà noggatu nañu la. Te ci yoon bu Sénégal sax convoi dañu ko réglementé. Dañu réglementé kan moo war a def convoi ak nan la koy defee, nu ñu koy encadré boobu le convoi ba du impacté dundu ñi ci des. Mais bu fekkente ni bi yow saa bu la neexee def convoi, saa bu la neexee jàll mel ni président, saa bu la neexee dajale sa junniy oto pour dox ci kaw maayinu nit ñi, yóbbu ci ñoom oto yu ñu xamul, yu cher ba jéggi dayoo, yóbbu ci ñoom xeetu parfum boo xam ne duñ ko mës a jënd ilaa yawmi diini, discours ñëw tenir leen ay discours yoo xam ni li ëpp ci kàddu yi ay kàcc la. Au lieu nga indi benn programme boo xam ne yow sa xel ak sa xalaat la ci ni man lii ak lii laa gis ci seen dëkk, lii ak lii laa gis ci seen diwaan, pour tenir leen langage de vérité. Parce que gis nga Khalifa, catastrophe naturelle, état mooy jëkk intervenir, mais du compétence sax état, parce que dogalu Yàlla la. Yàlla moo naan volcan bi yeewul, volcan bi yeewu. Yàlla moo naan suuf si na am pétrole, suuf si su am pétrole. Yàlla moo naan jant bi jamono ji canicule lay nekk ci gox bi ak gox bi. Beneen gox bi ci des glace la ñuy nekk ak neige bu méttee métti. Loolu du nit, mais loolu Yàlla la. Bu fekkente ni bi am na nag mu nekk catastrophe, gouvernement mooy taxaw assurer étape bu njëkk, parce que ci wàllu yoon moom la ko yoon jàppandalal benn, ci wàllu mécanisme moom moo am jumtukaay yi nga xam ni moo mën a def première intervention. Loolu moo tax tey kenn ñaan ko Yàlla boo yemoon ci benn accident nga ñëw bokk ci ñu sauver nit ñi ba noppi génne leen, kenn ñaanu ko Yàlla, leen ci Yàlla musal. Mais bu sapeur pompier ñëwee ak gendarmerie nationale ñëwee, même bu ñu la fekkee say loxo takk deret, ñu xam ne yow mii jàmbaar nga ci accident bi. Mais dañ naan la puusal.
Waaw, da ngay arrêté.
Waaw, arrêtel nga dem taxawi nële ba ñun ñu def li ñuy def ba noppi. Parce que loo gis am na ku ñu ko chargé pour mu def ko ci réew bu mu mën di doon. Bu ñu fàtte ni Sénégal réew la mu am ay bànqaasam, du pagaay. Te bari na Khalifa ñuy def li ñuy def, wóor na leen ni ci nguuru Macky Sall ñeme wuñ ko woon.
Xalaat duñ ko woon.
Ñeme wuñ ko woon. Kon yii ay noggatu la rek, ay xeetu noggatu la. Moo tax ma ni affaire yi il faut mu am fulla. Gis nga li ëpp solo ci am réew bu ñuy tabax développement du ay milliards, du ay infrastructure, mais moral la. Fokk nit ñi yaru, te yaru nit ñi mu ngi commencé ci homme politique yi nga xam ne ñu bëri ci ñoom dañoo réew. Voilà la réalité. Ñu bëri ci ñoom dañoo réew. Réewande googu mënta ànd ak di dagaan askan wi te jëmale ci ñoom respect, di def lu la neex, mënta nekk. Da ngay dem ba mujj da ngay ridicule, da ngay dem mujj da ngay doyadi. Ak képp kuy jëfandikoo jëfalin woowu nag ci wàllu politique, yow boo waxee lu dëgg ñu ni politicien la.
Boo saagaa, ñu ni politicien la. Boo jalgatee, ñu ni politicien la. Finalement politicien moom mooy def, mooy acharné wu ci biir réew mi, mooy indi anarchie, mooy indi yàqu-yàqu. Finalement politicien bi mooy def lu ko neex, dara du ko ci fekk. Seen def-def yooyu dem ba impacter société bi ak seen jikko yooyu moo mënta continuer, Xalifa, yooyu dafay dakk. Loolu nag askan wi koy fajal seen bopp. Arrêté di victime, di ñu def ay victimes. Te gis nga li bon ci démarche politiciens yi, dañuy dem ba dootuñu gëmloo population bi seen bopp. Te as gor dafay xam boppam. As gor day xam boppam. Xam sa bopp gëm moo gën fuuf gëm sa bopp. Nit dafay xam boppam. Boo xamee sa bopp, bépp homme politique bu ñëw ci yow di tenir ay discours yu nekkul dëgg, di wax naka su dul noonu, di jaxase, di tapase, yow il faut nga taxaw tenir ko teg. Man Khalifa, histoire bi nettali naa ko ay yoon yoon. Benn jour dafa am benn homme politique bu ñëw suñu village Kër Songo Ndiaye. Fekk man benn samedi ma dem fa. Waa ji simple simple, du woon sax directeur cabinet. Li ci des nan cabinet, chef cabinet.
Chef de cabinet, waaw.
Chef de cabinet la woon ci benn ministère bu nekk fii Sénégal. Nii day def campagne. Boobu sax ay élections législatives def naa moo jege si woon. Man xawma lu mu ko concerné. En tout cas daal suñu dëkk moom cible la ci mu ñëw fa, te ñun bokkuñu ci commune bu Mbour. Mu ñëw jël discours wax, jigéen ñi wax, xale yi jóg wax ni ko ñun bal lañu bëgg rek, mu jóg attaqué xale yi. Ne ni leen vous m'avez déçu quoi. Ngeen nekk ay xale, foogoon naa ni di ngeen am leneen lu ngeen jàmbat ci man lu bokkul ak ay bal. Parce que jamono ji fi mu toll, fekk maa ngi woon ci ginnaaw jaxasoo ci xale yi, ma dugg ci géew mun ko laa vous m'avez déçu toi yow tam. J'ai une grande déception par rapport ak sa réaction ci xale yi. Mu siggi xool ma, mun ko oui. J'ai une grande déception ci ni nga réagir ci xale yi. Xale bu am diggante 18 ans ba 25 ans, nekk ci village di def ay compétition, ñu am équipe bu bokk ci nawetaan bi. Boo ñëwee ci xale yi, lu ñu la mën a ñaan lu dul bal ak ay jeux de main? Wax ma ko.
Surtout moom la.
Lan la ñu la mën a ñaan lu dul loolu? Yow yaa ñu décevoir. Yow miy politique ci commune bu nekkul sa commune, yow la ñu xamul lan ngay ut si fii. Yow mi ñëw fekk suñu yaay yi nga xam seen loxo yi dafa am ay gàkk-gàkk, am ay yanaar, ndax miin gi ñu miin soq ak wal ak mooñ. Nga ni da nga leen di jàngal nu ñuy mooñ ak nu ñuy defee cere. Boo nammee lekk cere ju neex, nga ñëw suñu yaay ak suñu jigéen ñi defaral la ko. Yow yaa ñu décevoir. Yow mi mënta détecter lan la ndaw ñi nga fekki bëgg, yow mi mënta détecter peuple bi nga fekki lan la ñu bëgg, yow yaa ñu décevoir. Yow yaa ñu décevoir, yow mi ñu xamul kan nga représenté ak lan ngay représenté. Yow yaa ñu décevoir, yow mi ñëw ci suñu village jamonoy nawet te eau de javel sax indaale lu ñu ko. Yow yaa ñu décevoir. Yow mi ñëw ba noppi dañu xas di ñu teg suñu place. Qu'est-ce que tu peux faire pour nous? Rien du tout. On n'a pas besoin de sa formation yi nga naan da ngay former jigéen ñi ci wàllu transformation, parce que xamoo sax ñun suñu tawat yow pour faj ñu. Ñun li ñu soxla mooy am ay ndaw yuy jàmbaar, yuy def sport, di dem tool, bu école ubbee ñu dem jàngi. Ndaw yooyu nga fekk te xamoo ñoom lu ñu soxla, soxlawuñu laa gis. Waa ji soog a xam ne man la Mansour, waa ji soog a siggi di layam layam bi. Noonu la war a demee ci dans toutes les zones de ce pays. Am ay ndaw yi révolté wu di wax politiciens yi dëgg, di leen teg seen ànd, di leen recadrer waat, ñu bañ leen a jël def leen ay outils, bëgg leen a def ay faqir éternel, bëgg leen a def ay miskin éternel. Bu ñu nee xet gi lay na rek, nga jël sa maalu oto def ci ñetti saabu, ñeenti eau de javel, mel ni kuy daaji taabalu marchand ambulant.
Gandal ko nag.
Yooyu moo war a dakk ci Sénégal, surtout élection yi di ñëw. Xalifa, na ndaw ñi am fulla déglu discours ñi bëgg a doon ay député à l'Assemblée nationale, jël ci note ba noppi toog di leen xaar ci taatu ndaal yi. Am na yoo xam ne jaaduwul. Gis nga politiciens yi ni ñu bëgg a fowee Sénégalais yi, lañ leen dul bàyyee ñoom ñu am ci ndam. Gënuñu ñoo yeewu, gënuñu ñu. Yow politicien moo la gën a dëkk Sénégal?
Déedéet.
Lan la la ëpp Sénégal?
Dara.
Bu utee bandi bu la agressé, nga ut bandi bu ko agressé. Bu utee ku la saaga, nga ut ñu la xoolal, da nga koy wax ne maa la gën a dëkk Sénégal, utal ñu koy saaga guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Xoolal, dafay recruter donc weccet dong la yor. Ñaanal Yàlla, Yàlla may la weccet. Bu recruter dóorekat, nga wut dóorekat. Bu utee saagakat, nga wut saagakat. Parce que du réew moomu la ñu bëgg, mais dañoo ay benn benn nit yi saf ak mba yi saf ay bandi dëkk ci réew mi di doxalee noonu, te duñu ay bandi. Bépp sale boulot Ñoo koy def, ñoo koy def, ñooy agressé waate, ñooy saaga waate. Bu ñu nee agressé nañu nit, ñu ni politicien la. Bu ñu nee saaga nañu nit, ñu ni politicien la. Bu ñu nee bundu xataan la ñu nit, ñu ni politicien la. Bu ñu nee convoi ba fiir na benn xale bu am 12 ans, ñu ni politicien la. Politiciens yi ñoom ñoo moom Sénégal te matuñu 1%.
Waruñu leen koo may.
Bëgg ñun saa bu ñu amee problème ñu ñëw sukkandiku ñun pour glorifier wu. Xale yaa ngi ci marchand ambulant kii, déguerpir nañu marchand ambulant yi, xale yaa ngi dee ci géej gi, fee dañoo inondé, ñee soxla nañu lii, ndaw yi soxla nañu lee. Alors li ngay wax dara du ci dëgg. Dara du ci dëgg. Moo tax il est grand temps peuple bi yeewu pour jàkkaarloog ñoom, recadrer leen. Et pour ñu yem quoi nag, quand même, trop c'est trop.